Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baal àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, bis ni démb dañu nekkoon di waxtaan ci wàllu gént ci gunóor wala mbóot. Ñu amoon ci ay tàmbale yuñ ci jotoon a tàmbale. Tey nag, mbokk mi, yow mi ñuy topp, ñu bëgg laa dollil yeneen i tegtal ngir nga gën ci am ak ubbiko. Ñaare, bu fekkee koo xam ne dafa nekk barsàq, ku nekk barsàq mooy ko faatu, nga géntu ko ay mbóot wër ko, ñaare loolu dana tekki ay jafe-jafe yu mu fa nekke. Te yu mel noonu nag, boo ko géntalee ku nekk barsàq, ñaanal ko di ci am solo lool, wala nga defal ko fidaaw, sàkkul ko ak njéggal, ndax lu mel noonu kat moo tax Borom bi subhaanahu wa taala wan la ko. Bu fekkee ko xam ne dafa feebar tawat, nga gént ay mbóot sam ko ci yaramam, ñaare loolu dana tegtale feebar bu metti, feebar bu metti bu wala bu yàgg ci moom. Bu dee nag koo xam ne day listixaar lu mel ni palaas, wala boog muy listixaar lu mel ni kër gum bëgga sanc, gént fa ay mbóot yuy lekk aw ñam wala di ko génne ca barab boobee muy listixaarlu, benn am na ay yàq-yàq yu fa nekk, maanaam ay wala ay def-def lu mel noonu nag bu amee, bala nga caa sanc, lu ci gën mooy nga tojal ko. Tojal nag barab sax bu dara nekkut, laata nga cay def dara, moo xam kër la, moo xam palaas la, war nga ko tojal, rawatina nag boo ci génte yu mel noonu. Tojal nag mooy nga fexe gàllankoor ya fa nekk mu deñ, nga soog ca tàbbi ba noppi nag nga def fay gàllaaj, lu mel ni gàllaaju palaas wala gàllaaju kër, ndax mag ñi loolu taxoon ñu tudde sanc. Sanc ak dëkk bokkut. Waaw, sanc ak dem dëkk. Dem dëkk nag mooy nga jóg rek am terrain, tabax ko, dem dëkk ca, wala nga jóg rek jënd palaas, dem dëkk ca, dem nekk ca. Waaye sanc nag mooy nga def la ca war ci wàllu baatin, bu defee aar palaas ba ci yàq-yàq bu ca amee. Loolu lañuy tudde sanc. Loolu la mag ñi tuddoona sanc. Bu daan def ab dëkk wala kër, dañ ko daan sanc. Te gàllankoor yu bari yu mel noonu fi ne, ñàkk toppatoo gi ñuy ñàkk toppatoo ak la ca war lañ ca war a def moo koy indi. Ay gis ku dëkk këram ba pare ne ci ay jafe-jafe yu métte métti, benn ak njabootam di faatu, wa illaa muy yëg ak dellu ginnaaw ci boppam, maanaam ak ñàkk, wala boog ay mbir yu bare bare di xew ci këram, te loolu lépp ñàkk sanc, dafa dem rek dëkk te sancut, loolu moo koy indi. Ku gént di puudar ay mbóot wala di leen pomp ñuy faatu ba jeex takk, loolu dana tekki ay jafe-jafe yuy dañ. Bu doon def-def la, bu doon koo xam ne day faju, loolu mën naa tegtale màndargam ak wér ci moom. Bu fekkoon na koo doon ñaanal la, maa ko jox ay càngat la, nga gént mu mel noonu, ba tey yaram wuy set la. Bu fekkoon na gàllankoor la ci yaramam, gàllankoor bu deñ na. Ba tey bu fekkoon na kuy ñaan la, gént lu mel noonu it dana tegtale màndargam ijaaba. Ba tey gént ay mbóot yu bari fi barab mën naa tegtale mbooloo, mën naa tegtale mbooloo wala xew-xew, noonu ñaareel mën na koo tegtale. Bu doon kuy ñaan ba tey nga gént ay mbóot yu bari, loolu it mën naa tegtale wërsëg, mën naa tegtale alal, mën naa tegtale sax ay juri kër. Loolu nanga ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax gént moom day wëlbatiku saa yu nekk ay tegtalam. Kon mbokk yi ma la jox yu mata Takk-takk yu mat a jàpp la te bari na lu muy daje. Kon mbokk mi, ma lay fàttali li nga xam ne bokk na ci liy dundal maanaa chaîne bi, nga ciy abonné ak di tasaare vidéo yi, bokk na ci li koy yëkkati. Wasalaam.